Fa minhumoo bokk na ci ñoom wàll yi man koo xam ne laata biinu du bir, maanaam du feeñ abadan mukk lëxoo ñeel ko karaamaatun ay karaama, wa bullixa te fekk jotaleef na ko almada lef ma muy dayo ba. Am na ci wàll yi ñoo xam ne doo gis mukk ñi feeñal genn xeetu karaama, maanaam benn xeetu xar baax, te teewut kat fu ñu àgg ci Yàlla rek àgg nañ ca. Wa minhumoo bokk na ci ñoom nag man koo xam ne yuzhiru dana feeñal al karaamata karaama, wa huwa te fekk na moom lam yastakmil mataliwut istiqaamatan ak jub. Nga gis nag wàll yi woo xam ne àggagul sax fa mu war a àgg dëgg dëgg, waaye du tee muy feeñal ay karaama. Kon ñooñ ñaar wuute nañu. Kay àgg ci àgguwaay ba te du feeñal genn karaama, kii nag moom àggul ci àgguwaay ba tey feeñali karaama. Wa baaduhum lenn ci ñoom yatiiru dana naaw fil hawaa'i ci jaww ja, wa rubbama yasiru baraana mu dox fawqal maa'i ci kaw am ndox. Wa baaduhum lenn ci ñoom yukallimu dana wàqanteeg al ashjaara garab ya. Wa baaduhum lenn ci ñoom yukallimu dana wàqanteeg al ahjaara doj ya. Am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen karaamak di naaw ci jaww ji, mel na picc yi, mel na njanaaw yi. Am na ci ñu Yàlla may ñu dox ci kawam ndox, mel ne kuy dox ci suuf si. Am na ci ñu Yàlla may ñuy wàqanteeg garab yi, am ci ñu Yàlla may ñuy wàqanteeg doj yi. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yunqidu dana xeetali al murida taalibe ba, wa huwa te fekk na moom zu bu'din boroomuk sori la, walañ yaxiida te du jeng. Te wa ba'duhum lenn ci ñoom yaa jisu dana lot xan dafxi darari walis jiñ lor, xanil lazi walis taalibe ba nga xam ne naadaahu woona ko illa fil xadari ndara ci ak teew. Am na ci wàllu yi ñoo xam ne lu leen seen taalibe sori sori ñu mën koo xettali ci kàttanu Yàlla, sori ga du ca doon dara. Am ci ñoo xam ne nag moom faaw rek bala ñoo mën a xettali seen taalibe day fekk mu jege, waaye bu xësee sori rek moom duñ ca mën dara. Laakinnamal muriidu waaye taalibe ba dut tanaa di koy boroomu woote, ida taallaqa ndeem jàppandu na bi man ci sëriñ ba nga xam ne yunaadi dana ko woo, wa ahsana te mu rafetal azanna njort la bi ci sëriñam boobee, fa innahu naka Yàlla yuslixu dana yewenal jàlla màgg na sha'nahu mbiram bi yum nihi ci barkeeb sëriñam boobee. Waaye nag nee na Yàlla moom du tas yaakaar su fekkee ne sëriñ bi darajaam àggul ci mën a xettali taalibeem bu sori, waaye taalibe ba nekk taalibe bu dëggoo dëggu ci sëriñ ba, amul genn déng-déngi. Kooku nag bu soree di woo turu sëriñam ndax bëgg Yàlla xettali ko, te sëriñam moom ku xës sori du la mën a xettali. Sëriñ ba àggul foofu, waaye Yàlla ci bopp mooy xam pas-pasu taalibe ba, daldi faj aajoy taalibe ba xettali ko ci barkeb sëriñam boobee. Kon taalibe dafa war a rafet njort rek ci sëriñam, ndax bu Yàlla xamee ak dëggoom akuk jàppam ci sëriñam boobee te Yàlla rek tax, bu darajee sëriñ ba àggul ci mën a xettali ku sori it, du tee lu mu sori sori bu wooyee turu sëriñam boobee rek Yàlla wut sëriñ ba xettali ko, ndax topp pas-pasu taalibe bi akuk rafetuk njortam. Wa minhumoo bokk na ci ñoom man koo xam ne yuslixu dana yewenal al murida taalibe ba Bi nazratin ci ak xool faqat dong walañ yabiida te du alko. Am na wàll yu Yàlla may bu ñu nee jàkk seenu taalibe rek, taalibe ba defaru faawu faawu, texe faawu faawu, du alku mukk. Wa minhum moo bokk na ci ñoom al muslihu aj yéwénal ja xaalal xabdi mbirum jaam ba. Wa huwa te fekk na moom jaalisu muy aji toog xan bu'din wëlis ak sori minhu ca moom. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne seenub taalibe mën na leen a bañ a jege te du tee rek ñu defar ko ba mu defaru bu wér a wér. Fa taalibe ba nekk ak fa sëriñ ba nekk mën naa sore lool lool te du tee sëriñ bi defar taalibeem boobee ba mu defaru biir ak biti. Wa rasu kulli nafhi, waaye nag bopp lépp njariñ, maanaam njëlbeenu bépp njariñ, wal masiyati ak ngëneel, xalat tifaaqil xawmi ci dëppoog nit ñu baax ña, sidduqu niyati mooy dëggu yéene, maa taalluqin ànd akuk jàppandu bu dëgër, bila tadabdubin ci ludul genn déng-déngi. Fa faasa texe na du iraadatin boroomuk taalibe lam yar tab koo xam ne sikki sàkkawut. Mu ne waaye nag li ñu wax lépp kat ci ne ab sëriñ mën na koo defal ab taalibeem ci coobare Yàlla kàttanam, mu ngi takku rek ci jëmmi taalibe bi ci boppam, mu rafet pas-pas, wóolu ab sëriñam te doyloo ko, jàpp ne moo dox digganteem ak boroomam, bañ am genn yox-yox yi, bañ am genn déng-déngi, bañ am dara lu nuru ak diingat. Loolu daal bu xasee am rek moom njariñ lu ne ak ngëneel lu ne Yàlla mën na koo defal taalibe bi mu jaare ca sëriñam boobee, ndax lépp moom jëfi Yàlla day jaare ci sëriñ si ak si ci taalibe yi rek, waaye jëf moom lu mu sew sew moog lu mu dijji dijji ñoo ci yemoo rek, ci Yàlla lay bàyyi ko, am fu mu ko jaarale nag ba mu agsi ci jaam ba. Ndegam nag noonu la demee, kon bépp taalibe boo xam ne rafet na pas-pas, dëggu lool, bañ a sikki sàkk rek, na xam ne texe na faaw incha allah. Fa kullu man képp koo xam ne maala jeng na ilayhim jëm ci ñoom abadan faaw bi sidqi ànd ak dëggal wa shawxi akuk sopp, fa yafraxu dana bég xadan ci ëllëg. Ndax fa kay falaa naka lay bañ a bége bu ëllëgee, waxum te ñoom nit Yàlla yooyu dawut taqarrubi waroomuk jegeñ lu lañu bi sidqi ci ak dëggal wal ixlaasi akuk sellal wat ta'addubi akuk tegginu. Nit Yàlla yooyu nee na ku dem ci ñoom te Yàlla rek a tax nga jóg, nga ànd akuk dëggu, sopp leen te Yàlla tax, sayaboo di séentu ne bu ëllëgee da nga bég. Loolu mënta ñàkk, ndax ñoom ci seen bopp dañoo defal Yàlla lam bëgg koo ko defal, mu di sellal akuk dëggu ànd ak sàmm teggiin. Kon nag ku ñëw ci ñoom te Yàlla rekk tax nga ànd akuk dëggu, ànd ak sopp leen ngir Yàlla, saya boo sant Yàlla xam ne bu ëllëgee da nga bég. Mbégte mi sax Yàlla mën naa def mu tàmbalee tey jëm ëllëg. Jaxala naa Yàlla na nu def allahu Yàlla minal lazina nu bokk ci ña nga xam ne yu saddiqoona danañu dëggal kullama lépp loo xam ne yëbbu doona danañu ko feeñal. Waqaadanaa te Yàlla na nu wommat li xubbihim jëm ci seenug sopp jamihan boole seen, wa xubbi man ak sopp képp koo xam ne kaana nekk na Muti an di aji topp lahum ñeel leen. Bi jaahi sayyidil anaami ci darajey sangu mbindeef yi ahmada te moo di Ahmad. Salla yal na dolli tedd nga wa sallama te mu dolli wóolu alayhi ci moom sarmadan faaw. Dafa ñaan Yàlla boole nu ci ñi nga xam ne dañuy teel a nangul nit Yàlla yooyu. Luy feeñal ñu gëm ko, xam ne Yàlla leen ko baaxe, ndax Yàlla lu ko neex rek mu defal ko ab jaamam. Mu ñaan Yàlla may nu nu sopp leen te bañ yem sax ci sopp leen, xanaa soppaale képp ku leen sopp. Ne yal na nu Yàlla may nu sopp nit Yàlla yu baax yooyu, soppaale sax képp koo xam ne da leen a bëgg te nangul leen, nu it kookee yal nañ ko bëgg te nangul ko ngir Yàlla. Ni nga ko ñaane it ci daraja yi sangu mbindeef yi mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fal nan sarif nanu wëlbatiku li addima jëm ci lim la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min zikri asbaabi rada ci tudd sababi alkande. Li yu'lama ngir bu dee fi ko xam. Dafa toll woon ci di wax yi sabab mujj gu ñaaw, mu boole woon ci dugg ci mbir yi wàll yi di ca wax loo ci warta wax, mu far ca sësale woon nag wax mbir yi wàll yi ba xaw caa sori. Mu ne kon nag nan delluwaat waxal la yi nga xam ne mooy sabab mujj gu ñaaw, ndax nga xam ko ba man koo moytu. Min ha bokk na ca axi yow sama mbokk, daa wal wilaayati woote ak wilaaya iftira an ci ak dóor, awil karamaati wala woote ay karaama, li tabb jiilil wara ngir màggaluk mbindeef yi. Bokk na ci sabab mujj gu ñaaw wooteeg wilaaya te du dëgg, mbaa ñu ko koy wooteel muy nangu te xam na ne du dëgg, wala muy feeñal ay yëf wax ne ay karaama la, ay xar baax la yu ko Yàlla may, te fekk na doonu ko, daa bëgg rekk nit ñi màggal ko mbaa jox ko seen alal rekk. Yooyu yëpp day waral mujj gu ñaaw. Qultu wax naa ne fa man yurid ku namm salaaxal xamali yiwug jëf, fal yar kanan na jeng lil awliyaay jëm ci wàllu ya alkummali ña di way mat. Id ngir baana feeñ na jëxëran ci lu bir annama shuyuuxu haada zamaani naka sëriñ jile jamono julluhum li ëpp ci ñoom fu xooxun ay fiiri àdduna lañu. Ne ma ne ku bëgg a defaru am mbir mu jub teeg ëllëg, fexeel ba dem ci nit Yàlla ya dëgg dëgg dëgg, te bul gaawantu bay dem ci koo xam ne da koy nuru te doonu ko. Ndax nee na jamono jëm doon taalife kat bari woon na ñu doon woote ak cëriñ, te ñi ci ëpp ay fiiri àdduna lañu. Fu xoox ji wax jamxu faxin la, al faxu mooy firi ak fiir. Maanaam sëriñ soosu dañoo tuddoo ay sëriñ rek ngir bëgg am àdduna, waaye Yàlla rek taxu leen a jóg. Dafa wax loolu rek ngir laabire, waaye moom ci boppam daawul woote ak wilaaya, daawul nangoo weddi itam wilaaya kenn kenn, ndax loolu mooy teggiin bañ a wooteeg wilaaya te bañ a weddi wilaaya keneen. Waaye ndegam nag lii moom am na muy laabire nag ñi ci kese yi ba buñ jógee ba wuti Yàlla ñu bañ a gaawantu teylu ba àgg ci sëriñ boo xam ne sëriñ dëgg-dëgg la, ndax ñu mën caa amee pajug aajo.
Wa baaduhum lenn ci ñoom yarkanu dana jeng lit tasadduri jëm ci gongiku ila riyaasatin jëm ci kilifteef bila tasatturin ci dul genn suturlu, mooy ci dul genn làqu. Walam yu mayis te fekk ràññeeli wut bay na fardin diggante farata wa sunanin ak ay sunna. Wa yajzibu te muy ñoddi alwara mbindeef yi li moo jibil fitani jëme leen ci aji waral ay fitna. Wa yaddaan yi te muy woote alkamaala mat ga wal wilaayat ak wilaaya ga. Yedd dana jommal alwara mbindeef yi bi kasrati riwaayati ci barik nettali ga. Day tàmbalee wax nag sëriñ jamono joojee, mu ne am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg kilifteef lool ba àgg ci di woote ak wilaaya, di wax ne ñoom àgg nañ fa góoru Yàlla di àgg. Su ko defee nag di nett li nett yu baree bari di jombal nit ñi. Te fekk nee na kooku kat la gën a tuuti ci doonub sëriñ sax jaaragu ca, te mooy xàmmee farataak sunna. Xàmmee farataak sunna moom mënta ñàkk ci jullit bu ne, rawante na nag ab sëriñ. Ku mel nii nag xàmmewul sax farataak sunna, di wooteeg wilaaya, di wax nu mu àggee ca boroomam ak nu mu ca mën a àggalee. Su ko defee rek daal di indi ay fitna yu bare bare. Wa in madaxta te ndem tagg nga indahoo fa moom cheikhan ab sëriñ si waaxu budul moom, axaadahu mu merloo ko li xasadin ngir kañaan wa xubbi jaahin ak ngir sopp daraja. Waxay suma tadkuru te foofi tudde xayrahu ku dul moom bi xajiwin ci ak ŋàññ, yafrax mu bég. Walaw dara ak doonte xamoon na aljamihu mboolem nit ñi xayrahu yiwu kookee. Ku mel nii nee na du nangu nga tagg fi kanamam beneen sëriñ, nga xam ne boo toogee fi moom tagg beneen sëriñ rek mu naqari ko lool, ndax kañaan gu nekk ci moom ak bëgg gum bëgg daraja rek. Boo toogee fi moom nag xas beneen sëriñ moom da cay bëgg lool, doonte sax ñëpp xam nañ ne kookee ngay xas moom am na mbaax gu ne. Bu ñëpp xaman loola du tee rek sëriñ bu mel ni moom boo ŋàññee ku mel noonu fi moom da cay bëgg. Wala yasurruhu te du ko bégloo si wan firaadin ndare ak wéetoo bi dikri ci ak tudd wal mati akuk tagg la dal xibaadi fa jaam ña. Moom daal du bëgg lu may moom rek lañuy tudd, moom rek lañuy tagg, moom rek lañuy topp. Loolu daal rek a yitteem. Waxay suma yemil fu mu fi jenge li xëy yi jëm ci kudul moom abadan faaw, maanaam ci jamono ju mën di doon, mustarshidun aji sàkkoo jub, yahuj kon jeqi alxasadu kañaan ga xaraamahu aw naqaram. Sëriñ bi mel nii nee na kuy wuti ab sëriñ weesu ko fi mu daal di koy naqari lool, jàpp ne moom daal kenn warta jóg di wuti ab sëriñ di ko fi weesu. Mu ne nag tabban toskare lëxoo ñeel na ko, fa innahu naka moom law xasada doonte jublu woon na salaaha amrihi yiwug mbiram ma, maanaam yewenug mbirum taalibe ba, faqa dong mujarradan mbir mu muy lu ñu rafleel. Saa yu ne mujarrad rek mooy muy loolay kese kese. La sarraxoo kon bégloo ko xusooluhoo amam nga xaysu xasada fu mën di jublu. Wala yu baali te du faale birtixaalihi ca laxasam nga, maanaam ci demam nga ci keneen abadan mukk. Mu ne ku mel nii de xam nga ne ngir Yàlla kese taxu koy bëgg ab taalibe, ndax bu fekkoon ne bëggul lu may nit ñi maneeg seen boroom rek am ngërëmul Yàlla, kon ku jóg teggi ko tam xam ne fee mu jëm mën na faa amee ngërëm rek, xolam da cay sedd waaye du ca am aw naqar, ndax.
Ndax ndegam moom taalibe bi rek la bëgg mu defaru, te xam na ne fee mu jëm mën na faa defaroo, kon wërtoo na am lu koy naqari ci lu tax mu weesu ma fi dem ci keneen. Koo xam ne Yàlla rek moom moo la soxal te jaamam ñi defaru rek mooy sa yitte, kon ñoom jaam ñi fu ñu defaroo rek baax na ci yow, doo faale kenn weesu la dem ci keneen ak ñépp jëm si ci yow, ñoom nga yemale képp. Fa kullu cheikhin bépp sëriñ hakasa bu demee ni ki nii, fa innahu naka moom min saidil xottaami bokk na ci way rëbbu pañatum àdduna. Fatruk bàyyil sha'nahu mbiram. Ne màndarga yi mu la wax daal koo gis mu nekk ci moom te wax ne ab sëriñ la, xamal ne kon du ab sëriñ, àdduna lay wut, kon nag weesu ko fa te seeti keneen. Wa kullu man képp koo xam ne ra'ayta gis nga ko yasta lii muy sàkkoo kawe alxabida jaam ñi minal mashayix yi ci sëriñ si, fa daxu nanga ko bàyyi yaa muridan yow ab taalibe. Mu ne sëriñ boo gis muy wax ne moom rek moo dib sëriñ, teg boppam ca kaw ñépp mu teg leen fi suuf, say boo bàyyi ko te seeti keneen. Ñu seetlu ne li ëpp ci mooli masaalik yi dañuy bind wa kullu man ra'ayta yasta'loo def foofu waaw, te fekk na yasta lii moom la war a doon. Kon daal koo gis mu ne ab sëriñ la, mu fab boppam teg ci kaw, jël ñépp teg fi suuf, jàpp ne moom rek moo dib sëriñ, kuy dib sëriñ waroo ko weesu, ci moom rek nga war a yem, say boo weesu ko te seeti keneen. Ndax fa inna fadlallaahi naka ngëneelul Yàlla la, laysa muxtasaran du lu ñu gàttal, yu'tihi dana ko jox man ka nga xam ne yashaa'uhu dana ko soob minal bashari ci mbindeef yi. Ndax ne Yàlla ngëneelam dafa yaatu, te nit Yàlla yi ay bunti yërmande lañu, Yàlla nag day bari ay bunt. Kon nag koo ci gis mu ne man rek may bunt ba, beneen bunt amut, say boo weesu ko rek seeti keneen. Walil xasoodi ñeel na ab añaanaa kon matalun aw léeb xadi te daa woo xam ne jub na. Xaaloo wax nañu ne alxasoodu ab añaanaa kon, maanaam ab añaankat rek, laa yesoodu du sang ahadan kenn. Añaan moom baaxut, wax nañ ci léeb wane ku añaan du sang kenn, maanaam du féete kaw kenn, faaw day féete suuf rek ñu féete ko kaw, waaye moom du mën a féete kaw kenn. Kay fa yesoodu naka lay sange, wax wa te fekk na moom fil asmaani ci diirub jamono yi, yuhibbu dana sopp salba ni'matil ixwaani rekki xéewaluk mbokk ya. Li tax ne ku añaan du sange, maanaam du nekk ci kaw kenn di ko féete suuf, mooy rekk li Yàlla defal ay jaamam ci xeeti xéewal da koy naqari, bu sañoon ñoom ñëpp ñàkk la leen Yàlla defal, moom rekk la Yàlla defal, du defal keneen. Yéenewul kenn daal la ko Yàlla defal. Ku mel noonu Yàlla du ko far, du ko def ab sang. Wa baaduhum lenn ci ñoom taraahu da nga ko gis daa taamumin muy boroomu kaalawu, mu taw wi jar si tey aji ndëppal boppam, maxat talatumi ànd ak soomu. Soomu moo di muur gémmiñ, muur gémmiñ lañuy wax soomu. Tashabbuhan ngir niru nirulu birru asaay ca kilifa ya as-saalihiina ña doy baax, man ña nga xam ne hammuhum seen yitte Ridal jalili mooy ngërëmal aji màgg ji kulla xiinin ci bépp waxtu. Wa yadkuru te muy tudd allah Yàlla kasiran lu bare bari bi lisaanin ci aw làmmiñ. Wa qalbuhu te xolam àdduna su moo gën a tilim min kulli janaanin ci bépp xol. Wa yudhiru te muy feeñal az-zuhda dëddu àdduna walam yaqsid te jubluwut bi ca feeñal googee si waqtinaasil maali ndare rëbbu alal. Faltan tabi na nga yeewu. Ne am na ci ñuy woote ak cëriñ ñoo xam ne dañuy sol mbaxana teg ca kaala, te bu ñuy kaalawu dañuy muuraale seeni gimiñ ba gimiñ nga dara du ca feeñ. Fekk na jubluwuñ ca lu may jéem a nuru kilifa yu baax yooye nga xam ne dañ daan def lu mel noonu, te ñoom dara ñuru leen woon lu may ngërëmul Yàlla. Ngërëmal Yàlla rek moo leen daan soxal ci jamono yu ne. Mu ne nga gis nag ci jamono ji sëriñ boo xam ne day soloo na ñooñee daan soloo, kaalawoo nañ daan kaalawoo, di leen nuru nurulu, te fekk na moom ci boppam xolam sori naa ko set. Danga ko di gis sax muy tudd Yàlla lu bare bari, waaye ca làmmiñ wa rekk la, nde xol ba moom sori naa ko set. Muy feeñalit nu mu wane gannaaw àdduna, te fekk na jubluwu ca lu may ñu jàpp ne moom ku wan gannaaw àdduna la ba di ko jox alal rekk. Waaye daa yi dana woote baadu shuyuuxi lenn ci sëriñ si ne annahu naka moom laa yakulu du lekk azarha mbay, wa yux fii te muy nëbb sha'nahu mbiram ma, tashabbuhan ngir niru nirulu bi man ci ña nga xam ne yu jaaxidoona danañu jihaat ak nufuusahum seeni bakkan, wa yaqsidoona te ñuy jublu allah Yàlla. Wa annahu te naka moom, wala wa innahu te naka moom law jaaxa doonte xiifoon na, wan nuxaalatu te mbir moom cox ba ab cox xaaliyatun aji wéet la, laraamaxa kon mu sàkku ko, utruk bàyyil xaalahoo mbiram. Walay sa yadrite du xam ne anna ak la zarxi naka lekk mbay ma maxal mala ànd ak mbooloo mi matxun ak tagg la laxoo ñeel ko fi sharxi ci yoon. Mu ne it am na ci ñi wooteeg cëriñ ñoo xam ne dañuy bañ a lekk ñu leen di gis, duñu bëgg nit ñi gis leen ñuy lekk, mel ne dañoo bokk ci gaa yu baax yi nga xam ne dañu daan jihaat ak seen bakkan ndax bëgg ngërëmal Yàlla. Roy ca ñooñe sax baax na, bu fekkoon ne ñii dañuy roy ca ñooñe te Yàlla tax, kon muy daraja ju màgg. Waaye ñii moom ñàkkaa lekk jubluwuñ ca lu may bëgg daraja, bëgg ñu teg leen fañ tegan ñooñee, mel ne àgg nañ ci daraja yi ñooñee, fekk na ñoom dara Yàlla taxut, ndax buñ wéetoon akub cox ñoom rek kenn nekku fa, buñ xiifee duñu bañ a lekk cox boobee. Mu ne ñooñu nag dañoo yewwutu, xamuñu rek. Bu ñu yeew woon te xam, dañuy xam ne lekk lu dagan mën naa soppiku ak jaamu Yàlla, ndax boo fexee bay lekk lu dagan te yéene ca wér ak jàmm ak kattan ba mën a jaamu Yàlla rek, lekk googee dal nay soppiku ak jaamu Yàlla. Kon nag bu ñu yeew woon dañuy ànd ak nit ñi di xéewlu ci li Yàlla xéewal nit ñi te bu dagan, te yéene ci rek ak jaamu Yàlla. Loolaa gënoon ci ñoom di feeñal ak ñàkk lekk goo xam ne ngir Yàlla taxut, bëgg daraja rek a tax. Wa ba'duhum lenn ci ñoom taraahu da nga ko gis damtinaahin.